Bala ñoo sori, dañuy dem déglu vidéo bi, ndax wolof nee na tungu ni du teew ñuy nataal ñettali ci bopp gorom, bopp borom la kiiwee. Mohamed dina ma jàppale ci wolof boobu, mais bon, dañuy dem déglu vidéo bi seen caali may ma retour ñu ñaar ci plateau bi.
Di leen saaga, parce que en fait, dans cette opération là, ki ci gagné mooy ki ne ki leen doon saaga ba yor réew mi, ñu dem di ko mu leen woo, ñu di ko wuy. Moustapha Niasse, ñoom ñi fa nekkoon, muy Diomaye ak Sonko, ñëpp mën na leen bàyyi.
Dëgg la.
Carrière politique bi mu am, kenn ci ñoom amu ko, mais jox na cër Diomaye Faye.
Ça a marqué tout le monde.
Je crois que c'est loolu moo moom moo leen ëpp solo. Ñuy dem toog fële ci ñi leen doon wooyee ay zombie, di leen saaga, parce que en fait, dans cette opération là, ki ci gagné mooy ki ne ki leen doon saaga ba yor réew mi, ñu dem di ko mu leen woo, ñu di ko wuy. Moustapha Niasse, ñoom ñi fa nekkoon, muy Diomaye ak Sonko, ñëpp mën na leen bàyyi.
Dëgg la.
Carrière politique bi mu am, kenn ci ñoom amu ko, mais jox na cër Diomaye Faye.
Ça a marqué tout le monde.
Mu ne ko sax mënumaa jóg di waxe, waaye damaa bëgg am sa ndigal toog di wax. Ak wute gone gi ko doon wax gone gi ko doon wax Zombie.
Monsieur le président de la République.
Ak wute gone gi ko doon wax da ngay mucc deret. Je crois que bu amee leçon bu ñu war a tirer de cette séance là, c'est l'humilité républicaine de Ousmane, de président Moustapha Niasse face à l'arrogance de Ousmane Sonko.
Cër.
La République, c'est la solennité. Mais ñii ay gujafiye yi bëgg a foyer Sénégal encore une fois. Et je crois que la leçon de Niass que Niass a donné à Pastef là, war nañ ko retenir. Ni mat na bàyyi Diomaye Faye. Moo ko ëpp carrière, moo ko gën carrière. Gis nga keroog cër bi mu ko jox. Et je sais que il ne partage rien avec lui sur le plan politique. Et c'est par le respect même moo tax mu wujji ko. Quand je dis que oui, bu ñu demee waruñoo dem, moi je comprends pas. Et le gars tamit Mbengue Ndiaye, Ousmane Sonko, lu bon lu ne, lu bon lu ne wax na ko ko. Na dem laaji yaayam lan la Aminata Mbengue Ndiaye séq ak moom.
Yaayu kan?
Ousmane Sonko na laaj yaayam moom lan la Aminata Mbengue Ndiaye séq ak yaayam. Kon du ko wax ne ko zombie nga.
Am na lu leen boole.
Je crois que bu amee lu positif.
Sène am na solo. Ki nga xamante si moom mooy Moustapha Diakhaté, kàddu yooyu la daal di yëkkati, waral convocation. Ñii ay gujaafiye lañ. Gujaafiye nag, bu ñu ko tekkee ci tubaab, moom mooy bon à rien, mauvais travailleur. Mën nañ ko considérer ko loolu. Bu dee ci wolof, mën nañ ko waxee comme nga ne nit ki tekki woo dara. Signification gujaafiye nag bokk na ci tamit maanaam diw mérité wul dara, ci daal du dara. Xeetu wax boobu la. Ci wolof mën na nekk baat bu offensant, c'est-à-dire que baat bu dëgër ci wolof, wala baat bu manque de respect wala insolence, surtout nga wax ko ci ñoo xamante ne ñu jàpp ne dañuy incarner institution. Ahmed, bu ñuy ñëwee ci signification mot bi ak ton bi mu ko waxee aussi, foofu mënuñu fa poser ay interrogation. Ameth Ndoye.
Waaw Ouzin, damaa gën a désolé quoi bu ma seetaanee vidéo bi. Dama gën a am lu ma naqari fi Sénégal mujj tey quoi. Démb wax naa la ko fii. Yow, ban leçon de morale la waa Pastef mën a jox nit fii ci réew mi face à une institution, comme tu aimes le dire? Face à une institution, ban leçon de morale la ku bokk Pastef mën a jox nit ci réew mii ñu ne di Sénégal? Wax ma ko, Ouzin. Ouzin. Mooy yii sama papa Moustapha Diakhaté doon utiliser léegi. Ousmane Sonko bi mu koy wax, ñi mu ko doon wax, ñooñu lan lañ? Bi mu leen traité de vampire ak de zombie ak de nangam ak nangam, ñooñu ay lan lañ woon? Duñu woon ay waaye waaye comme man de. Dañoo yoroon ay poste de responsabilité ci régime bu Macky Sall. Su ma juumul, Aminata Mbengue Ndiaye yoroon HCCT, Moustapha Niasse nekkoon le président de l'Assemblée nationale. C'était quoi? Donc jamono bi mu leen koy wax, jamono bi muy wax Macky Sall, wax yi mu koy wax yëpp, Macky Sall lan la woon? Mais justice bii tey, saaga yi gën a mag ci histoire politique gu Sénégal, Ousmane Sonko ñoom la ko def. Traité leen de lu ne, de vendu, de menteur, de lu ne, de corrompu, de complice avec le régime de Macky Sall, de lu ne.
Waa tey jii récemment la fi traité toute l'opposition, toute l'opposition de résidu. J'ai dit toute l'opposition de résidu. Waa léegi ñaata yoon léegi pour bu ñu ñëwee ci mot bi? Waa ñaata yoon ngay dégg waa Pastef di wax ñi farul ak ñoom tekki woo leen dara? Wala yow mosoo ko dégg?
Ay nit yu tekkiwul dara ak yooyu.
Waaw, ñaata yoon la ñuy toog ak nit sax ci plateau mu naan xaw ma lu ngeen tekki, ay Abdou Nguer, ay Ameth Ndoye, ay nangam, xaw ma lu ngeen tekki. Mosoo ko dégg yow?
Waaw, mais bu fekkee da nga ma ko wax wala ma wax la ko, xëy mën na moins grave que nga wax ko ak koo xam ne dafay incarner institution. C'est que là foofu moom mooy offense au chef de l'État, c'est-à-dire que article 80.
Waaye yow sànq lu tax bi may joxe exemple ci institution jël tontu woo ma lii Macky Sall lan loolu?
Non, Mais amul leen lu ci nekk raison. Ah, même Ousmane Sonko, jamono bi ñu ko doon def, yoon waroon na def liggéeyam. Su fekkee dafa traité suñuy magistrat de corrompu, ñàngam naam, ñoom dañuy incarner ay institution. Man forcément yoon dafa war a dig même position laa ci am. Su fekkee yoonu deful liggéeyam, loolu responsabilité yoon la, responsabilité magistrat yi la. Pour man, l'un dans l'autre am leen lu ci nekk yoon. Ousmane Sonko taxaw di traité magistrat yi de nangam, max waxam ma xam jàll da ngay nangam, su fekkee daf ko wax, mais loolu lañu ko jàpp fay tuumaal magistrat. Léegi magistrat bu ñu deful seen liggéey, donc à qui la faute donc?
Ouzin, dafa am ku taxaw mu ne ñiy wax ci télé yi wayaa yooyu dina leen effacer, nekk di effacer, di jéem sax laay wax, ndax kenn mënul effacer kenn fii. Waaw, lii mooy situation bi. Pour sa répondre sa question bi, la faute à qui? Situation bi lii la, la faute au, je dirais même aux Sénégalais yi fal ay nit yoo xamante ne nii amuñu benn capacité ak esprit de dépassement. Lii mooy dëkk. Léegi nag tey jii nii, conséquences yi lii la. Oui, chacun va prendre ses responsabilités, oui aussi. Et du changer lii muy def nii. Bu jàppee ne moo tax nit ñi di noppi, mu ngi ci erreur, day yokk wax ji. Chaque jour ma ne ko, maanaam wax jee gën a bëri rek, du changer virgule. Surtout en ce qui me concerne, man li ma la wax sànq ci escalier yi, noonu laay dundee. Man damaa jomb, man damaa jomb man, wala yabuma Yàlla man di ragal nit wala di moytu nit. Man yabeewuma noonu Yàlla, man gënumaa gëm kenn Yàlla. Sama njullite des na, sama imaan des na, sama taxawaay ci diine des na lool. Waaw, yi ñuy pratiquer sax, yi ma ciy pratiquer bëriwul, nga xam sama doy waar kese waral ko ak sama ñàkk a mat. Waaye en ce qui concerne ragal, lu jëm ci ragal, non, bii moom bu fekkee moom rek la Yàlla di attee doomu aadama, maa nga àjjana ci yërmandeem, ndax moom kott laa ragal, moom dong laay mooy jéem a moytu ay tereem. Te yenn saa yi ma def ci yenn yi, yenn saa yi mu tere sax ma def ci yenn yi. Waaw, masatuma la ak doomu aadama. Léegi bu ñu jàppee ne jàpp nit ñi moom mooy tax nit ñi noppi, non, il se trompe lourdement. Bu dul Moustapha Diakhaté di Ameth Ndoye, bu dul Ameth Ndoye di Abdou Nguer, bu dul Abdou Nguer di Abdou Diallo, bu dul Abdou Diallo di keneen, ñun ñëpp bu ñu jeexee, Firawna ak Moussa, Yàlla jinni kenn koo xamante ne ni kenn foogewul fu muy jóge, mu daal di ñëw. Bu dul Karim di Khalifa, bu dul Khalifa di Idi, bu dul Idi di Talla Sylla, bu dul Talla Sylla di keneen. Bu ñoom ñëpp jeexee, Yàlla fëlal kuñ naan Ousmane Sonko mu solal Macky Sall. Leçon de vie baa ngi noonu, na jàpp ñëpp su ko neexee. Li ma ko waxoon keroog, Yàlla jox na la ay ngànnaay yoo xamante ne nii ci Sénégal gii képp kuñ ko jox ëpp la fi doolee ki pexe ki mën-mën bëriwut, Yàllaa la ko jagleel. Waaye la lay ndërmeel lu xeebu lay doon, loolu it Yàllaa ko jagleel ay mbiram di ko defee noonu. Nga rey gaynde gi, rey ñey mi, rey muus mi, rey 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 ñëpp, ginax gi yoo bi rey la. Lii mooy àdduna, na éliminer ñëpp, bu paree yoo bi rey ko. Yoo bi nag kan la, fan la, kaña la, wallaahu alam. Mais day ñëw de.
Day ñëw.
Waaw, mooy xool ku ko neex fal ko, xool ku ko neex folli ko heure bu ko neexee. Tutul mulku man tasha wa tanzihul mulku mimman tasha. Mooy fal, mooy folli, mooy ñenn ñi sax Ci làkkum arab ne mooy fuqarti sax la wax, waxul folli, parce que xam na suñu bëgg nguur ak suñu dëgëraayu bopp, ndax buñ ci ngoyee duñu bàyyi bàyyi, ndax topp suñu naf su bakken. Moo tax mu ne damay fuqarti parce que xam naa ni ngeen mel ci nguur. Moo tax buñ ca tollee bu ne leen baleen ñu bañ, mu fuqarti rek. Waaw, daal di nangu yëfam, daal di xoolal bu ko neexee sax, xoolal dem xool benn waay bu xamul dara, musul jàng, comme fii problème mu diplôme dañ ko am, amul diplôme, amul dara, musul jàng, Yàlla ne ko: "Hey, dénk naa la Sénégal."
Mais Ahmed, est-ce que xam nga ni délit yu mel nii, saa yu ñuy convoqué nii rek, c'est parce que procureur moom mooy demander à ce que ñu convoqué waa ji même. Est-ce que
Yow li ngay wax nii, li nga Ousseyn, balaa ngaa sori, li ngay wax nii, ku la ko wax?
Yu mel nii buy am.
Waaw.
La plupart.
Ku la ko wax laa wax.
Mais ku la ko wax, Moustapha Niasse. Procureur moom mooy demander, mooy autosaisir ci yenn dossiers yi, surtout bu dafay concerner offense au chef de l'État directement, du plainte, du dara. Soo tu nit toogee tuumaal président de la République, un président de la République, mais procureur day jóg taxaw, parce que la République la ñuy wax.
Ana tuuma bi?
Institution la ñuy lay incarner. Donc est-ce que pourquoi man à chaque fois damay laajte sax question boobu, saa yu mbir bi amee ñu jàpp ni ah, procureur de moom moo demandé ñu woolu Moustapha Diakhaté, ñu viré wax bi, jàpp ni Sonko moom moo nekk ci ginnaawam. Léegi débat bi day tourner ci la personne de Sonko directement. Léegi ñun bu ñuy wax, bu ñuy critiquer, bu ñuy def pression, dañu def pression en tout cas ci justice bi, comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee, au lieu de ñu jël mbir mi jàpp ni Sonko moo nekk ci ginnaaw, parce que auparavant il disait que ñoom ñëpp la ñuy effacer. Wala yow da nga jàpp ni processus boobu moo nekk?
Man kañ li ma jàpp dinaa la ko wax boo paree rek.
Ñëwal.
Man dama ne la Ousmane Sonko moom nga tudd moo ma jàngaloon ne keroog ba ko Adji Sarr porté plainte mu ne Macky Sall la. Njàngale moomu laa téye. Ousmane Sonko moo ma jàngaloon keroog ba mu waxalee Mame Mbaye Niang lu dul dëgg, yoon woo ko ne ko li ngay wax du dëgg, amaan ko 200 000 tey koo nekk président, mu ne Macky Sall la. Moo ma jàngal lii, moo ma jàngal tamit taxaw ne lépp loo xamante ne nii jëm na ci wàll wi léegi moom moo koy jël en main. Moom mi ko tenir en main, lépp lu ci xew damay jàpp ne moom la. Moo ma jàngal aussi taxaw ne le ministre de la justice su ne ko woowal diw, day woo procureur, procureur woo diw, pour revenir textuellement ci li ngay wax ni. Donc comme loolu lépp moo ma ko jàngal, bu mbir xewee damay jàpp ne moom la. Waaw.
Bu ñuy xëy na nga jàpp ni loolu la.
Da ngeen am journaliste bu bees.
Non.
Ah, macha Allah.
Kenn la ci doomu kër gi.
Ndeysaan.
Bon.
Rombal nu mu la neexee, kër gi amul règle. Jërëjëf.
Léegi li ma la bëgg a laaj, Ahmed, ba léegi. En fait dafa foo ñu taxaw fa aussi ba léegi mooy, c'est-à-dire que même bu fekkee Sonko am na habilité, te puis yoon moom moo ko may aussi, mine de rien amul benn loi bu ko terewul loolu. En fait loolu moo sax ñu doon wax naa réforme de la justice, foog ñu séparer li nga xamante ni mooy magistrature bi ak exécutif bi.
Il faut nga Il faut nga cohérent aussi, nga conséquent. Ousseyn, yaa ma wax léegi ni mbir yi demee, ni ma procureur mooy autosaisir woo nangam nangam nangam, ba pare wëlbatiku waat naan Sonko loolu am na ci droit, yoon moo ko may, moo taxoon ñu war a def assise. Kon kañ yow ñun fekk si ñu rek ne Sonko la.
Non, dama la bëgg sama raisonnement, xam nga ko de. Dama la bëgg wax ni maanaam même bu ko yoon mayee loolu.
Waaw, du moom moo ko def.
Non, dama ko def ko noonu, loolu moo ko affirmé. Dama même bu ko yoon mayee loolu, magistrat bi nga xamante ni wala procureur bi moo am responsabilité boppam pour jël yenn décision yi nga xamante ni dañ ko nar a jëlloo te dëppoowul ak yoon. Maanaam ñoom am nañu, war nañu am fullawu suñu leen santee loo xamante ni méngoowul ak yoon, ñu bañ ko def. Loolu responsabilité individuelle la.